Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, ci seen jataay bi mu tuddee Riyaadu Saalihiin, ngeen koy am bés bu jot waxtu wi, dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi, réew yi ko wër. Nu nga del saat ci sunu jataay yi. Tey war a nekk suñ fukkeelu jataay ak ñaar. Nu war a doore ci hadiisu 16 ci bunt bi, waaye di tolloog hadiisu 100 ak lu topp, wala boog 112. Hadiis boobu ñu ngi ko jële ci Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud ak Uqba ibnu Amr al Ansari al Badri. Nee na bi nga xamee ne laayay saraxe wàcc na, lamma nazalat ayatu sadaqa, laayay saraxe wàcc na. Bi laayay saraxe wàccee, nee na dañ daan jëfandikoo ak di waral ñiy tukki ci ginnaawi waruwaay yi. Nee na léeg-léeg nit ñëw saraxe dara ci alalam, naa xam naa day njistal, Yàlla taxut. Ne léeg-léeg nit ñëw saraxe kilo pepp, ñu naa xam naa Yàlla day du yow doyewu ko dara. Maanaam bu nit ñëwee rek, lum saraxe rek ñu am luñ ca def. Waaw, ku saraxe rek ñu xam ne kii, wala ñu wax ci ay kàddoom dara. Kee dafa joxe lu bari, ñu ne day njistal. Kii joxe tuuti, ñu ne Yàlla doyewu ko dara. Moo tax loolu ku muy empêcher ci pénc mi pour nga def, doo def. Ndax yooyu yàgg na, saaba yàgg nii di ko nettali. Kii daa saraxe lu bari, ñu ne Yàlla taxut. Kii saraxe tuuti, ñu ne Yàlla soxlawu ko. Te loolu rekk a fi am, nga saraxe lu bari mbaa nga saraxe tuuti. Léegi nag bi penc mi di wax loolu ci ñiy saraxe, di xeebal ñenn ñi seeni sarax, di pas-pasal ñenn ñi seeni sarax, Alxuraan ginnaaw moom mooy àtte ak firi cax yi, daa di wàcc, daa di wax ne alladina yalmizuuna almutawwiina min almu'minin fi sadaqaat wallazina laa yajiduuna illa juhdahum. Waaw, sunu boroom daal di àtte foofu ñaari groupe ba fi am, ñi nga xam ne yalmizuuna almutawwiina min almu'minina fi sadaqaat, ñi nga xam ne dañuy ayibal ku saraxe lu bari, ñu ne Yàlla taxut, day njistal. Ku saraxe tuuti, ñu ne Yàlla soxlawu ko. Ñay def loola ñooña la Alxuraan di junju nii. Ñeneen ñi nga xam ne amuñu lu ñu saraxe illa juhdahum, maanaam ñoom amuñu lu ñu génne, du yoruñu xaalis, yoruñu ay yére, yoruñu lekk ak naan, yoruñu pepp ak ceeb. Ñoom len lañu am mooy juhdu. Seen juhdu lañu am. Lan mooy juhdu? Mooy penc mi léeg-léeg, soo ko dee misaal ci misaal mu gën a jege, nga dem ci association boo xam ne ay gaayang ca bëgg association ba, bëgg mbooloo ma, Yàlla mënewu leen gan bañ mën di cotiser, te bëgg nañoo bokk. Waaye fu ñu ne nañu baas, kenn du leen ca man.
Fu ñu ne nañu tànt, kenn du leen ca man. Fu ñu ne nañ jëli ay tib wala nañ jëli ay baas wala nañ nangam, loola kenn du leen ca man. Kon ñaar la Yàlla wax fii: almutawiuuna yi ak allazina laa yajiduuna illa juhdahum. Dana am ci daayira yi, dana am ci association yu ndaw yeeg yu mag yi, ñoo xam ne li ñu man bokkut ak li gaa yi man, ndax bokkalewuñu. Sunu borom ne nag jël leen ñaar yépp, ñaar yépp ngeen soxla, mooy ki bokk ci mbooloo mi te munta joxe ak ci bokk ci mbooloo mi te mën a joxe. Ñi bokk ci mbooloo mi te mën a joxe, buñ dee joxe lu mag, danañ joxe waaleel ñi bokk ci mbooloo mi te mënuñoo joxe. Ñi bokk ci mbooloo mi te mënuñoo joxe, buñ nangoo juhdahum, ñoom tam danañ am luñ jëriñ mbooloo mi. Ndax loolu ñuy defal mbooloo mi, buñ ko deful, mbooloo mi daf koy deflu, te bu koy deflu day génn ca la ñuy joxe woon di ko joxe. Daayira yi danay dox ci noonu. Waaw, daayira boo xam ne bii dañuy laaj cotisation par at 50 000 mbaa 60 000, mu am ci mbooloo mi koo xam ne kii 10 000 sax bu ñu ko laajoon doo ko mën a joxe. Waaw, waaye am na juhdu. Nga fa ma fàttali la, ñu ngi ci buntub kër kër yi, am na juhdu. Bu ñëwee ci daara yi, da ngay dem ci daara joo xam ne kii mën naa def, bëgg naa joxe doomam mu jàng alxuraan, waaye juhdoom la am. Kee bëgg naa joxe doomam mu jàng alxuraan, waaye sadaqa la am, maanaam am na lu mu mën a joxe. Bu dee ci sunum réew, ñi munta joxe, ñi mën a joxe dañ leen di fekk si. Ñi munta joxe di diir mbagg ña mën a joxe. Su ko defee programme boobu day daal di yàqu ci diggante bi. Ku ci nekk da nga yëg ne Yàlla daal séddale tâche yi, jox la benn, jox sa moroom benn, jox sa moroom benn, jox la benn, nangul ñëpp nag. Waaw, nangul ñëpp. Waaw. Kon ñi nga xam ne yalmizuuna al mutawiin, déedéet. Kon su boobaa bu ñu leen songee rek, wax ca ñoom lu dul noonu, ñee song leen wax ca ñoom lu dul noonu, day mujj yàgg, liggéey bi yàqu ci diggante bi. Te ku nekk bu xamee fi ñu la yemloo, boo fa yemee jàmm ne ñooy. Ma ne day am ci daara yi, daara koo xam ne kii mi ngi bokk ci almutawiun, waaw, ci volontariat yi, volonté wu jël ab dong. Moom mën naa fayal doomam sax ba jël ab dong wala ñaari dong. Kooku boo ne ko Yàlla taxut, yaa nga yàq la muy liggéey, yaa nga yàqal association ba, yaa nga yàqal daayira ba bu deb daayira. Kon kooku dañ koy bàyyi mu def digganteem ak boroomam des ci. Nga xam ne moom tam amul lum joxe, waaye am na doole. Bu dee ci tëralin, léeg-léeg kooku du am lu mu joxe, waaye nag doole ma ngi fi. Peut-être ab maçon la, peut-être ab menuisier la, peut-être ab chauffeur la. Doole jam ca mën a joxe dana am solo. Bu doon ca daara yow daan nekk ca àll ba, daaray kub-kub, daara ji nit ñi mën nañoo ñëw, amuñu as-sadaqaat, maanaam lu ñu joxe, waaye am nañu juhdu. Moo tax buñ masaana xëy xëy tool sëñ bi, bu ngoonee ñu gontu seen tool, bu altine ñu noppalu, bu àjjuma ñu xëy seen tool, gontu seen tool. Yeneen bis yépp kër tool sëñ bi la ñuy dem joxe ca juhduhum. Waaw, juhduhum. Nga xam ne ñoom amuñu lu ñu joxe, waaye nag am nañu doole juñ mën a bayale sëñ bi. Loolu système la boo xam ne bi boo demee ci daara yi, dem ci njàngale mag ñi seen tëralin, ñoom dañoo bàyyi woon xel ñaari tomb yu am solo yi lool, mooy ñi mën a joxe ak ñi munta joxe. Ñi mën a joxe xëy na léeg-léeg du nu am kàttanu def yenn yi, ndax wolof nee na koo seen mu yenu saakub ceeb nee ko ana borom. Ñaare borom saakub ceeb du àttan saakub ceeb ci waxinu wolof yi. Waaw, foofu daal mbokk yi, Hadis bi dugg na fii, jël laaya booleeg moom, jàngal ñu ne juhdu am na njëriñ, mujaahada am na njëriñ, te mooy kër-kër yi def sa doole ginnaaw mënoo def sa poos. Waaw, lu am am solo la. Waaw, lu ama am solo la. Li ngeen ci xam xëy na moo ëpp li ma ci xam, waaye daal bunta nga noonu bu jara dugg. Mooy mbooloo mi daal am na ci ñooñ mën nañoo joxe, am na ci ñooñ amuñu lu ñu joxe, waaye am nañu seen doole te mën ko caa def. Waaw, am nañu seen doole te mën ko caa def. Nañ bàyyi ñooñ ñu def seen doole, ñu bàyyi ñee ñu joxe. Te ñiy joxe ñu bañ leen wax da ngeen di ngistal, ñu joxewut ñu bañ leen wax bokku leen. Jàmm ne ñooy penc mi buy dox ci noonu dana am solo lool. Mooy ñiy def ak ñi nga xam ne amuñu lu ñu defee. Su ko defee ñi nga xam ne ñoo am seen doole képp, bu ñu ayibalee ñee, liggéey bi mën naa yàqu. Ñiy joxe it bu ñu ayibalee ñii, liggéey bi mën naa yàqu. Moo tax suñu borom tàmbalee ci yalmizuuna, allazina yalmizuuna al mutawiina min al muminina fi sadaqaat. Waaw, mu tàmbalee ci ñoom, tàmbalee ci ñoom, ndax ayibal sa mbokkum jullit, te li nga ko ayibale mooy daa defut li nga def. Ndeke da ngeen a bokk lu ngeen di def, waaye moom tam mi ngi def lu mel ni li ngay def. Wax na sànq ne bu fekkee ne da ngay baaslu, war a fay baas, mbooloo mi am ci ñoo xam ne juhduhum may na leen ñu mën a baas baas ba, kon ñoom ñu ngi bëgg a tollaleeg way joxe ya. Waaw, loolu daal bunt la bu jar a dugg, rawatina ñi nga xam ne ñooy def liggéey yu mel noonu, njàng ak njàngaleeg association yeeg yu ñu demee yépp, tabarakallahu. Mbokk yi, ñu jàll ci hadis bi ci topp, muy hadisu 17 ci bunt bi, tolloog hadisu 113 ci téere bi. Hadis la bu am solo ci num hadis yépp, waaye ci hadis yu guddi yi la bokk. Waaw, ñu ngi ko jële ci Saïd ibnu Abdul Aziz. Saïd ibnu Abdul Aziz mu jële ci Rabia ibnu Yazid an Abi Idris al-Xawlaani, bu fekkee nun la, Ustaas Cheikh Tandian, an Abi Zar Jundub ibnu Junaada, nee na an nabi sallallahu alayhi wa sallam fi ma yarwihi an rabbi tabaraka wa taala. Saa boo déggee hadis tëdd ni nag ba agsi ci fii ma yarwihi an rabbihi tabaraka wa taala, yëgal ni yaa ngi ci alxadis alqudsi, alxadis alqudsi. Subhaanahu wa taala wax mu ne, daf ne: yaa ibaadi, yaa ibaadi, inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharrama fala tazalamu. Pàcc boobu ci la hadis bi tàmbalee. Yaa ibaadi, yéen sama jaam yi, yéen ñi nga xam ne bi ngeen di julli tàkkusaan yéen a ngi naan ihdina, bi ngeen di julli timis yéen a ngi naan ihdina, te bu geex jotee ngeen ne ihdina, bu fajar jotee ngeen ne ihdina, tisbaar ngeen ne ihdina. Yéen ñooñu di kër kër yi pour nekk samay jaam, yéen lay waxal. Yaa ibaadi, yaa ibaadi, yéen sama jaam yi, te ku ne ci ñun bëgg a nekk ab jaamam, te mu garantil ko sallallahu alayhi wa sallam, subhaanallazi asra bi abdihi. Loolu mooy programme doomu aadama yépp pour bokk ci ibaaduhu subhaanahu wa taala. Waaw, pour bokk ci ibaaduhu. Waaw, lu am solo la. Kon ñaar ñëw ci alquran, ibaadu rahman ak ibadullah. Ibaadu rahman alladina yamshuuna ala al ardi hawna, ibadullah yufajjirunaha tafjira. Yaa ibaadi, ee yéen sama jaam yi. Waaye buñ ko waxee daal, nañ jàpp ni ñun ñépp noo ngi ci biir.
Moo xam tawaan la wala kërha. Tawaan mooy nga nangul sa bopp ñëw, kërha mooy ñu jàpp sa loxo indi la. Yaa ibaadi. Su ko defee mboolem ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk ay jaamam ba tax ñu yendoo woor añuñu. Waaw, ndax ndaw ku ndaa yu bis naka tey xam naa bu ñu kii 12 fan a ngi nii yoo xam ne añuñu. Loolu laa yaakaar te sax mooy am seen gone yi nag ñëppay añ. Yaa ibaadi, ee yéen sama jaam yi. Allahu akbar. Dafa mel ni ñun ñëpp a ko war a may nopp. Ñi ci oto yeeg, ñi ci kër yeeg, ñi ci bureau yi, ñëpp may ko nopp. Mu wax lu rëy. Mu ne dama araamal tooñ ci sama bopp. Allahu akbar. Waaw, waaw, dama xaraamal tooñ ci sama bopp, c'est-à-dire Yàlla mu ne man duma tooñ. Gis nga loolu tamit kilifa yépp waroon nañoo mën a jël ibaara boobu. Kilifa yépp ñu jël phrase boobu wala jumla jooju. Yàlla ne dama araamal tooñ ci sama bopp. Kon kuy jiite mbooloo ku nekk, ku mbooloo déglu ku nekk, ku jiite lu mbooloo ma tuuti tuuti, waaw, ku jiite benn barab ak barab ba lum rëy rëy rëy, wala muy barab bu ndaw, wala muy mbooloo mu bari, wala muy mbooloo mu ndaw, lu ci mën di nekk, fexeel ba mën a wax lii: inni xaramtu zulma ala nafsi. Bu dee boroom kër noonu la, bu dee kilifa kër noonu la, bu dee entreprise noonu la, bu dee société noonu la. Yow mi kilifa gi daal, fexeel ba mën a wax ne inni xaramtu zulma ala nafsi, doo tooñ kenn ci mbooloo mi. Su boobaa weer du dee mukk ñu xam ne xaalis a ngi fi ba noppi fayoo leen. Entreprise, société, weer du dee mukk ñu xam ne xaalis a ngi fi ba noppi fayoo leen. Ndax nit ñi léeg-léeg ñu nekk fenn liggéey ba weer dee duñ leen fay, te xam nañ ne xaalis a nga fa. Loolu ak tooñ la gu mag a mag a mag a mag. Te tooñ yi mag yépp, tooñ nit ci alalam moo ci gën a garaaw. Kon suñu borom nee na dafa araamal tooñ ci boppam. Xanaa noonu tam ñun ñëpp war nañ ko cee roy. Kenn ku nekk booy jiitew nit, bu dee 10 lañ, bu dee 20, bu dee juróomi nit, nga fexe ba mën a wax ne duma, dama araamal tooñ ci sama bopp. Waaw, waaw, nga fexe ba mën koo wax, araamal tooñ ci sa bopp. Allahu akbar. Nun ñëpp it nu ne ko dañ la ciy roy, dañuy araamal tooñ ci suñu bopp. Duñu tooñ mukk, duñu tooñ. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma radiyallahu taala anhu daana wax ne tooñ ak fayu de benn baaxu ci. Tooñ baaxut, fayu tooñ baaxut. Seetet, ñu ne waaw, mu ne waaw, tooñ baaxut, fayu tooñ baaxut. Mu ne kuy tooñ, kuy tooñ du am jàmm, kuy fayu du noppalu. Kuy tooñ du am jàmm, kuy fayu du noppalu. Mu ne ñaar yëpp benn ci baaxut. Sunu borom nee na daa araamal tooñ ci boppam. Nan ko ci roy nun ñëpp ndax li muy bëgg a wax. Waaw, nan ko ci tàmbalee roy ndax li muy bëgg a wax. Ñun ñëpp ñu araamal ci sunu bopp tooñ. Waaw, bu ñu tooñ ku ñu yilif mukk. Mu ne wa jaaltuhu baynakum muharrama fala tazalamu. Nee na ni ma araamale tooñ sama bopp laa ko araamale ci seen diggante, rikk waay bu leen tooñante. Ah waaw, rikk waay bu leen tooñante. Lan mooy tooñ? Tooñ mooy jël àqi jàmbur mbaa dugg ci àqi jàmbur yum la dugg loolooy tooñ. Tooñ mooy jël àqi jàmbur mbaa dugg ci àqi jàmbur yum la permettre wul, loolooy tooñ. Àqi jàmbur, kii moom moom lii nga jël ko. Fi ne circulation bi léeg-léeg tooñ am, Yàlla xam na ko. Waaw, dox ci mbedd mi léeg-léeg tooñ am, dëkkandoo yi léeg-léeg tooñ am. Waaw, léeg-léeg nga yeew luy mbaw ci sa kër, muy mbaw ñépp yi dégg. Léeg-léeg nga teg xeeti musique, muy musique ñépp yi dégg. Léegi weesu nga sa àq, yaa ngi ci àqi jàmbur yi, loolu tooñ la.
Waaw, loolu tooñ la, tapage lañ ko daan tuddee. Léegi waaw, yaa ngi baas wala ngay tànt, am na noo koy def, yaa ngi tooñ. Yaa ngi tooñ. Loolu lan mooy tooñ kon? Mooy dugg ci àqi jàmbur wala jël àqi jàmbur. Loolu moo di ak tooñ. Sunu borom nee na moom du ko def, te mi ngi nuy sant ñu bañ di ko def. Falaa tazalamu, bu leen di tooñante. Allahu akbar. Hadis la bu am solo. Bu leen tooñante verbalement yi, tooñ ci laaj aw làmmiñ, wax nit loo xam ne ku ñépp xam ne ni yaa ngi koy tooñ. Waaw, hadis ba nee na az-zulmu zulumaatun, az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaama. Tooñ ay lëndëm lay jural kii tooñ bu yawmal qiyaama. Kon ku bari looy tooñ da nga bari lëndëm. Waaw, bu ëllëgee ca yawmal qiyaama, te foofa ku fa dox ci lëndëm mën nga tabbi foo bëggut a tabbi. Yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharrama fala tazalamu, bu leen tooñante. Seet mbokk yi, lu looy tooñ bu ko kenn def. Léeg-léeg jabar yi nga gis ñuy tooñante, léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne mook nogay yem képp, kenn mënta dëkk ak moom, bañ tudde ko neex a dëkkal ndax tooñ. Boo ko rombee wax mu gaaruwaale la, boo ko rombut mu romb la, boo ko filut mu fil la, booy bale moom daal rek day tooña tooñ ba nga xam ne nit ñi sax dañ koy moytu. Ah, loolu ëpp nay def, loolu ëpp nay def. Bu kenn di tooñ. Yonent bi nee na, Yàlla nee na daa araamal tooñ ci boppam, araamal ko suñu diggante, mu ne bu leen tooñante. Yaa ibaadi, yaa ibaadi kullukum daal illa man hadaytu fastahduuni ahdikum. Nee na yéen sama jaam yi, yéen ñépp réer ku dul ko ma teg ciw yoon, sàkku leen ma teg leen ciw yoon, ma teg leen ciw yoon. Waaw, yéen ñépp réer lu dul ko ma jubal, sàkku leen ma jubal leen, ma jubal leen. Waaw, moo tax mu defal ñu ci alfatiha ihdina. Waaw, moo tax ñu fatiha ihdina, mu defal ñu ko ci biir bu nuy julli di ko ñaanaale, ndax dafa bëgg nu di ko ñaan, mu dina ko fàttali. Mu ne yéen ñépp a sànku lu dul ko ma jubal, sàkku leen ma jubal leen, ah ma jubal leen. Waaw, seetet, sàkku leen ma jubal leen, ma jubal leen. Yàlla na nga nu jubal, noo ngi lay tàllal suñu loxo ak suñu loxoy xol di sàkku nga jubal nu, jubal gaa yi mboolem ñi nga xam ne noo ngi ñuy déglu ci tàng-tàng bi ak ñi nga xam ne wax ji mën naa dox ba ak ci ñoom. Yàlla dee ngi wax ak noonu, dinu wax yaa ibaadi, yaa ibaadi kullukum jaa'i illa man at'amtu fastat'imuuni at'imkum. Nee na yéen sama jaam, yéen ñëpp a xiif lu dul ko ma jox lu mu lekk, sàkku leen ci man ma jox leen lekk, ma jox leen lekk. Waaw, ku Yàlla joxut de doo lekk. Wallahu akbar. Nee na yéen ñëpp a xiif lu dul koo xam ne kii maa ko jox mu lekk. Yow a de falyanzuril insaanu ila taami anna sababna al maa sabba, balaa yee jeex. Ku lekk yow a, ku naan yow a, ku nelaw yow a. Waaw, ku lekk yow a, ku naan yow a, ku nelaw yow a. Hadiis xudsi bi mbokk yi tàmbali na ci ñetti pàcc yu am solo yooyu. Waaw, mooy bañ a tooñante, tey sàkku Yàlla mu jubal nu, di sàkku ci mu jox ñu lekk. Ndax nee na yéen ñépp réer, ku ma tegul ci yoon ca réer ga ngay des. Yéen ñépp a xiif, ku mu joxul nga lekk ca xiif ga ngay des. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Bind boobu jeexut, dañoo suñ ko yëkkatee. Incha allahu bu nu Yàlla may dund ba ëllëg, Yàlla dund ba ëllëg te weesu ko, nu del si ci hadis bu am solo boobu ak pàcc-pàcc yooyu ko alayhi salaatu salaam di ko pàcc-pàccee, ndax bëgg nun ñëpp ñu yëg ne yooyu ay séminaire la, atelier yi ci la ñu nekk. Def nañ trois ateliers. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.